Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax a baax, Keita.
Waaw.
Tey ñu ñëw nag ci actualité bu doy waar, muy wàllum équipe nationale. Keita, équipe nationale war a football ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa France. Sénégalais yi tiit lool, te lépp loo ma mës a wax ci match Sénégal, gëm naa ko. Waxoon nga ma équipe nationale bi day jël Coupe d'Afrique, ñu indi fi Coupe d'Afrique. Jamono yi passé rek bi mu taree ba tar, dang na ma xale yi dañ fi indi coupe bi. Man ne la Keita, affaire yi métti nga ne ma dina ñëw, coupe bi ñëw. Sénégal war a football ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di France. Naka nga ko jàngatee, Keita?
Alhamdulilah rabbil alamin, Junior. Kontaan naa, ma gërëm la, ma sant la. Ma nuyu askan yëpp, waa Sénégal yëpp. Waaw, après sama nuyu bi wax na chaque fois. Junior, maa la wax affaire actualité ci lamb, ci football.
Wax nga ma làmb, wax nga ma football.
Football ci xale yi dem na ni am na ndam.
Wax nga ma lépp.
Am nga diggante ak Maroc, wax na la. Diggante ak Tanzanie, wax naa la. Bu final.
Ba final, wax nga ma.
Wax naa ko.
Nga ne ma Sénégal day indi coupe bi.
Day indi ko coupe bi. Waaw, mais nii tamit suñu gis-gis tey mooy les combien ba pare ma xam ma wax daal, parce que ñun day xalaat est-ce que nii affaire passe la tey mooy les 10 juin.
Nga wax Nga wax date bi tey le 10.
Les 10 juin.
Le 10 juin. Keita waxaat na. Le 10 juin.
2026.
Keita waxaat na 2026.
Waaw, le 10 juin 2025. Man Keita Simbo Keita dina waxtaan affaire boobu lu ma gis.
Laa ilaha illallah.
Lu ma gis.
Yii Keita.
Mu ma gis.
Keita, loo mës a wax sénégalais yi teg nañ ci bët.
Mu ma gis, ma wax loolu bu leer.
Keita, lan nga gis ci match Sénégal ak France?
Alhamdulilah rabbil alamin, Sénégal ak France maa la wax ci Junior. Gis naa def na ba pare. Yaa ngi dégg. Mais ma wax benn affaire ci yow. Sëriñ yëpp mi ngi wax nii, mi ngi mak laa, mi ngi wax na.
Ku nekk ngi wax te yow rek la ñuy déglu.
Ah, mais du noonu. Sénégal ak Ak France.
France.
Il faut que man lu ma gis ma waxul lépp lu leer. Yaa ngi dégg. Fédération sénégalaise si dégg naa ma. Man en tout cas wax naa si dégg naa ma. Si dégg ma tam ma wax waa askan yëpp day dégg day seede ma. Si neexee suñu borom. Junior. France, Sénégal suñu gaynde baax na. Gaynde baax na, puis mi ngi en plein forme. Mais nga defal ko attention.
Ñu defal ko attention.
Ma defal ko attention.
Lu tax?
Xam nga ma defal attention. Affaire bi ma wax ko loolu ci benn ñaar ñetti joueur la gis.
Ñetti joueur.
Waaw, mu ngi bidoo ci kaw ñetti joueur français.
Daa illa muy kan ak kan?
Ñetti joueur français.
Muy Olise, waxoon nga ma ko.
Olise, wax na ko Olise.
Wax nga ma Dembélé.
Wax naa ko Dembélé. Wax naa ko Mbappé.
Mbappé.
Mbappé, trois joueurs yi. Olise, Dembélé, Mbappé.
Mais Keita, damay taxaw foofu. Coupe du monde bële passé bi Sénégalais war a football ak France.
Waaw.
Loolu yàgg na trop, maa ngi nekk xale.
Dëgg la.
Bi may ñëw fii.
Ma wax ko Zidane loolu ma wax.
Nga ne ma Zidane dama koy téye ba du football.
Zidane du tëddee.
Nga ne ma Zidane day blessé, nga wax ma ko.
Jeex na, maa la wax ci.
Nga won ma benn affaire, nga ne ma fii laay dugal tànk.
Fii la defal ko yëpp.
Laa ilaha illallah.
Dugg na fi yëpp day blessé, ku ne mu defal ko dara, mënu ko def comme yàq tànk bi amul yàq sax.
Hein?
Si nekk suñu borom.
Mais Keita, est-ce que ñetti joueurs yi nga xam ne ñoom la ñuy sóoraale, muy Dembélé, Olise ak ki nga xam te moom moo di Mbappé, mën nga ci ñoom dara?
Bien sûr, moom si jóg na bu gaw na bu jóg na bala Coupe du monde mun na fekk loolu du dara, mais jour nga yéex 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 boo jour football. Affaire du am problème.
Ñoom ñetti ñëpp mën nga leen téye.
Ba ci salatul fatiha si jóg na mun na defal ko dara.
Walla.
Ñetti joueurs yi bu baax baax. Si defal na ko ñetti joueurs yi bu baax baax, si neexa suñu Yàlla. Si neexa suñu borom. Ba kii du am benn jariñ pour dugg ci biir si suñu gardien.
Maanaam yow boo leen téyee, ni nga téye leen, ñoom duñu am njariñ si téereem.
Voilà. Maa la wax du am njëriñ si cere bi, mais si teewul. Ah, dina am musiba de.
Dina am musiba.
Dina am musiba.
Keita, jox ma sa numéro téléphone gaaw.
Voilà, Sénégal nga woo ko te en tout cas du dépasser comme 1 à 0 ou bien 1, en tout cas 1 ou 2.
Sénégalais yi mën la woo.
Ma wax loolu, ma wax sport bu bari. Mais si Sénégal jóg na, day yokk loolu. Maa la wax loolu ci yow, yaa ngi dégg, ma jox ko sama numéro.
Jox ko sa numéro gaaw.
77 439 36 39. 77 439 36 39.
Macha Allah.
77 955 18 96. 77 955 18 96. Yaa ngi dégg?
Macha Allah.
Waaye loolu sa xel bu baax si defal na loolu. Sénégal ndam Sénégal la. Mais si toog na nga yegg foofu. Et puis si Sénégal rëcc na loolu, day sori.
Sénégal bu rëccee ci match bi.
Maa la wax, day sori.
Day sori.
Day sori.
Est-ce que Keita, Sénégal France match bi nii mën nga ci dara comme ni nga mënee woon comme match Sénégal France bu njëkk ba?
Junior. Xam nga Wolof Njaay mu ngi benn trop su fekkee yaa ngi yónni ci saxaar ci Yàlla. Xam nga loolu day gaaw dem. Comme loolu la. Kay ma yónni ci Yàlla, saxaar day gaaw yéeg. Aha, ni mun na ni bu gaaw gaaw ku ma wax affaire bi, maa la wax loolu. Maa ngi toog sama nii bala affaire bi dekawal. Jeex na.
La ilaha illallah.
Defal loolu ba pare.
Olise.
Olise.
Dembélé.
Dembélé.
Ak Mbappé.
Mbappé.
Foofu nga leen di dugal ci paaka bi.
Voilà.
Wan ñu paaka bi.
Ci def Affaire bi mu ngi nii.
Keita. Fii nga leen di dugal.
Ci neex Yàlla.
Mooy fi nga dugaloon Zidane, fii fi nga dugaloon Zidane.
Dugal Zidane, soit des blessés, sinon. Moom mooy te loolu day yàq si match affaire bi. Askan nga déglu ma bu baax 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 baax. Trois joueurs yi.
Mbappé.
Trois joueurs yi. Mbappé.
Olise.
Olise. Dembélé. Kooku mooy yàq affaire bi.
Ñoom ñoo nar a yàqal Sénégal.
Naa la wax ci yow.
Léegi Keita, ñooñu mën nga ci ñoom dara?
Bu baax sax, bu baax baax.
Keita, ci paaka bi nga leen war a dugal.
Si neexee Yàlla, su ma dugg loolu du am tous.
Duñ dugal dara.
Dara.
La ilaha illallah.
Dara si jóg na léegi si fédération, dégg naa ma. Laaj ko dara. Si defal na ko ni léegi léegi ma wax lu ma defal.
Laajoo leen dara.
Laajuma million, laajuma milliard.
Nga téye ñu Mbappé, téye ñu Olise, téye ñu Dembélé.
Jeex na.
Comme ni nga téye woon Zidane bu njëkk ba.
Maa la wax, benn béy bu ñuul kuku kese.
Kese, benn béy bu ñuul.
Benn béy bu ñuul kuku kese. Maa la wax, béy bu ñuul kese kese. Ma téye ko ni yëpp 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 du am dara.
Joxe waatal sa numéro, Keita.
Maa la wax si loolu. Si tuuti naka benn béy bu ñuul, wax ma 1 million, wax ma 2 millions. Béy bu ñuul.
Béy bu ñuul kese Sénégal gagné.
Sama affaire bi.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg, 77 439 36 39. 77 439 36 39. 77 955 18 96.
Macha Allah.
Voilà, loolu mooy sama.
Macha Allah Keita, ñu jëm nag ci li nga xamante ne bii moom moo di wàllum faj. Keita, ñu bëggoon xam exactement yan lan ak lan ngay faj, Keita.
Bon.
Gis nañ ne feebar yi bëri nañ trop fii Sénégal.
Alhamdulilah rabbil alamin. Junior, yaa ngi dégg, sama faj mu ngi nii. Sama garabu faj mu ngi nii.
Di mooy sa garabu faj yi.
Garabu faj mu ngi nii. Faj peut su fekkee ndox mi siti, ballonnement, infection jigéen ak góor. Góor de, jigéen de infecté, góor tamit de infecté, c'est xam nga loolu.
Ah bon, góor day am infection?
Solo sa caleçon une semaine mi ngi sol ko, yaa ngi infecté.
Ah.
Ou bien nga sol, nga sangu sa caleçon bu tooy, nga fanaan ko ci, day xeeñ, ak nga sol yére bu di ci kaw, yaa ngi infecté. Waa ku sol ko pain. Tubéy bu Tudd pain.
Pain. Pain, waaw, yu xat yi.
Tubéy bu xat yi. Pain bi ak fiso yi. Ku sol ba day am infection.
Kon góor ñi sol pain ñu bëri dañoo infection.
Maa la wax ci yow. C'est pas non, su fekkee yaa ngi entraîné de. Su fekkee am na entraîné, amul problème. Su fekkee yow lu entraîné pour sol ko pour doog ci côté tàngaay bi, da nga am fin infection. Yaa ngi infection bu mag. Day defee ko sa awra day delloo. Yaa ngi dégg, ma faj loolu. Premier tamit rab. Rab, ku am rab bu bon.
Rab.
Góor ak jigéen. Rab yi, xam nga yaa ngi jigéen bu bari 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 toog na amul jëkkër. Ou bien si dugg na sëy, sëy day tas. Ou bien si dem na nga dugg fe affaire bu dox. Jigéen bu bari bari dafa fees. Sëy tas na fi bari bari.
Dëgg la.
Rab la. Mais rab tamit ngay woo, xam nga rab façon bu bari la. Am na rab façon bu bari, am na ku nekk ci ndox. Am na ku nekk ci été. Am na ku nekk ci dex. Am na ku nekk ci garab yi comme guy, ak am na ku nekk ci biir douche.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Rab bu nekk ci biir douche.
Douche ba sangu, douche sangukaay. Am na rab ku nekk ci biir waañ, waañ ko togg. Am na rab bu ku ñëw ci su fekkee am na kër bu tabax, borom eggalu kër bi. Tabax na nga tëju nga bàyyi foofu, rab di dëkk foofu. Am na rab ku ñëw ci biir teen. Yaa ngi dégg? Am na ci kaw étage. Kenn amul dara, amul dara foofu ci dafa jën, rab day dem foofu.
Dëgg la.
Mais su fekkee n'importe quel ça soit n'importe quel rab, te rab dem na même dof la, billahi wala ñëwal ma di ma faj la.
Yaa ilaha.
Ñun rëbkat la, loolu mooy suñu liggéey.
Rëbbkat ngeen.
Rëbb, rëbb, chasseur. Chasseur ku dem garab, du affaire fétiche de garab, nga dem utal ko garab. Ay ngeer, olom, jigis. Ah, am na garab bu tudd jasib.
Jasib.
Est-ce que yaa xam nga tudd loolu, jasib? Ah, loolu garab bu barke la de.
Jasab.
Jasab. Garab jasab. Non, Ma am garab jasab. Am su ma gis rab bu ma fay. Man garab jasab, jasab. Garab jasab si jox naa ma, musuma gis alduna rab moom si dof na ni munu ma faj.
La ilaha Lépp ngay faj ci jasab.
Maa ngi faj wër. Maa la wax ci jasab, ci affaire rab, affaire jinne, affaire bu bon. Al même ku foo sa bopp. Loolu rab la, maa ngi faj loolu. Yaa ngi dégg loolu benn lu may loolu. Ku am, xam nga instant yi xale mi ngi examen. Bac ak BFEM jot na.
Bac ak BFEM.
Waaw, si ñëw na. Ku am moyen de, ma ko de, ku amul moyen de. Ku am moyen tuuti.
Waaw.
Nga ñëw fii. Ma defal ko ñaan ci bac ou bien BFEM. Naat bu weex ak ñaari bic ak paquet tàndarma ak Naat ginaar.
Naat, naat. Waaw, naatu ginaar, waaw.
Naat ginaar bu weex taal. Naat ginaar bu weex taal. Yaa ngi dégg, ak paquet tàndarma bu tooy. Ak ñaari bic. Yaa ngi dégg, indi ko, ma defal ko ñaan ak sa numéro place. Ou bien sa numéro place su fekkee am na Numéro examen.
Sa numéro examen. Waaw.
Te indi na ko léegi, si neexee Yàlla, d'office.
Daa.
Yaa ngi am d'office.
Joxe sa numéro, Keita.
77 439 36 39. 77 439 36 39. 77 955 18 96. 77 955 18 87. Ku soxlaa ci examen ou bien ku am doom dafa def examen benn yoo xam nga ñaar yoon ba ñetti yoon, si ñëw na, si neexee Yàlla dina am si examen.
Dina am examen.
BFEM, bac, keneen bi nu mu tudd, BT1, BT2, yaa ngi dégg, ku defal loolu yëpp, si neexee Yàlla.
Day am examen.
Dina am examen bi, maa la wax ci yow.
Keita.
Waaw.
Ñu dem ci wàllum nopp balaa maa dugg ci ngóora. Nopp nekk na loo xamante ni bii sëriñ yu bari dañ koy mën-mën lu waaye mënuñu ko. Nga aay ci lool. Am ci ay xam-xam waaye def ci ay révélation yu doy waar.
Waaw.
Keita, ndax nopp nu mu doy waar doy waar mën nga koo lijjanti?
Alhamdulilah rabbil alamin, Junior, wax na nopp ba bu sonn sax. Nit du dégg sinon soo dëkk boobu ma am amul tas sëy foofu. Dégg yow fenn fekk na ma sama dëkk.
Sa dëkk maam.
Sama dëkk maam.
Amul tas sëy.
Amul tas sëy foofu.
Ah.
Demal nga laaj ko fu nekk, gauche à droite, amul sëy tas foofu. Góor de góor, jëkkër de xam sa jabar. Jabar de xam sa jëkkër. Wuju de xam wuju. Wuju peccor de xam wuju peccor. Wujam de nopp nopp su ma defal ko nopp, même sa xaj. Même si defal na ko nopp, sa ginaar du xuloo.
Ah.
Ginaar kër gi, ñaari ginaar du xuloo.
Boo defaree nopp ñaari ginaar
Ma su ma defal ko nopp, ma suul ko sa nit ke sa kër, ci biir kër gi, ñaari ginaar du xeex.
Yaa ilaha.
Yaa ngi dégg nopp, yaa ngi dégg ni par exemple ni day mu kay mu na ni mooy day mu kay mu.
Dayam kamu.
Day mu su fekkee sa jëkkër day doxan. Day dox guddi.
Day dox, waaw.
Du toog, day góor chaque jour day dem dox. Si defal na ko day toog, ni mooy day mu kay mu lem la. Su fekkee sa jëkkër dafa bugg day jaaloo ba day doxan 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 bu bari bari. Su ma defal ko day mu kay mu day toog benn place.
Day toog benn place.
Ma ne col crazy du dem fenn.
Ah.
Maa la wax ci yow. Est-ce que yaa ngi, maa la wax ci yow dak dak dak, yaa ngi ci nopp bi. Su fekkee waa ji góor ou bien jigéen dafa dem ba dem boo mu nga dee dem tribunal ba sëy ma dem ba xuloo ñu dem tribunal, ñëwal wax ma, tribunal du am.
Ah.
Day refait à zéro. Góor si gis na ko yaa ngi toog góor ou bien jigéen mi ngi toog góor bu at at bàyyi na pour takk ko. Ba yaa ngi ñëw ma set ba pare. Su fekkee du affaire rab, su fekkee du affaire de affaire dara. Ma jox ko une semaine, une semaine waa ji dina takk la. Góor même chose la. Yaa ngi dégg, du am góor dëgër bopp, du am góor jigéen dëgër bopp, amul loolu, déedéet. Ñaan kese nopp moom Yàlla may na ma bu saf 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 pare. Si neexee Yàlla.
Ci neexee Yàlla.
Waaw, si neexee Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, Keita. Ñu dem nag ci li nga xamante ne bii moom moo di wàllu ngóora. Ngóora nag nekk loo xamante ne bii yëngal na góor ñi actuellement fi ñu toll.
Voilà.
Keita, ndax góor lu mu metti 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 metti, lu mu ñàkk kattan kattan, war naa mën a delloo li nga xamante ne moom moo di ngóoram?
Alhamdulilah rabbil alamin, Junior. Affaire góora, chaque jour ma expliqué ko, wax ma ku am 90 ans ou 95 ans ou 92 ans. À part loolu, ku am problème góora nga ñëw, maa la wax te ma defal ko sama ñaan 5 kilos. Bu weex mu ngi nii, bu ñuul mu ngi nii.
Ya ilaha illallah.
Day yëkkati 5 kilos.
Kii boo ko naanee.
Ci naan naani kaas yaa ngi yëkkati 5 kilos.
5 kilos nga yëkkati sa awra.
5 kilos nga yow door sa benn jigéen kese. Junior.
Waaw.
Ma wax benn affaire ci yow. Xam nga affaire góor, chaque jour ma explique loolu, chaque jour ma wax loolu. Affaire góor day indi ko infection jigéen, rab, ou bien ndox mi siti, ou bien diabète, ou bien tension. Kooku day traversé ci nerf yi. Loolu kese mooy indi ko affaire bi góora.
Dëgg la.
Mais normalement bala nga ñëw jël ni benn yoon, su fekkee neex, su fekkee affaire bi yan na sonn na ci yow, du jóg, dafa la pax. Dafa ko traitement complet moo gën. Traitement complet. Nii yaa nga bugg yow dëgërul, yaa nga bugg dëgër yàq jëkkër jabaram. Waa ni mooy defal loolu dëgër dëgër dëgër.
Bii day dëgër.
Maa la wax.
Waaw.
Yaa ngi continuer match 21 heures ba 1 heure du matin. 21 heures ba 1 heure du matin. Mais su fekkee yaa nga bugg defal ko à vie. Yaa ngi jël traitement complet.
Ah, boo xamante ni dootoo perte kattan.
Du xoolal ci jël na à vitamine, su fekkee yow am na benn jabar du ma nangu. Foog nga jël ñaar ba ñett.
Ba ñetti jabar.
Waaye aten benn jabar aten ko.
Ndax li ngay combat day bëri.
Ma ne combat benn jigéen aten ko. Traitement complet. Foog nga am ñaar bi ñett. Voilà. Billahi wallahi taala, ci defal na ko léegi léegi léegi, du weer, du une semaine kese, yaa ngi yëg sa bopp.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Voilà, su fekkee ne ko ma jox sama numéro, nga woo ma.
Keita.
Nga defal traitement bi, nga xoolal. Yaa ngi dégg, 77 439 36 39. 77 439 36 39. 77 955 18 96. 77 955 18 96. Si woote naa ko sa góoral dina normal. Dina normal taki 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 taki.
Macha Allah. Keita, lan ngay tëjee émission bi?
Alhamdulilah rabbil alamin. Junior, askan bi maa ngi ñaan ak affaire politique ak bu ñëw. Benn émission dina wax ko futur président. Tey xam nga seetaan la football.
Waaw.
Football ci à partir de dina wax ko futur président.
Di nga wax futur président.
Waaw, parce que dina am xeex, am na benn affaire mi ngi ci suuf, mi ngi balancé ci suuf quoi.
Ah.
Waaw, am na benn affaire mi ngi balancé ci suuf, mooy lan? Waa ji bi def yëpp dafa bugg yow, mais dafa bugg jaxase ci suuf. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, Sonko adduna yëpp dafa bugg ko, mais nit bu bon dafa bugg balancé ci suuf Sonko pour créer problème comme ma Macky Sall. Nga defal attention.
Dañ ko bëgg créer problème fu mu toll nii.
Maa la wax, maa la wax.
Da ngaa gis loolu.
Maa la gis loolu, man mooy gis loolu.
Yaa ilaha illa.
Sonko yëpp xam naa ko, dafa am ndam, dafa jub, dafa ñëpp, mais dafa bëgg dugg ci suuf pour defal ko beneen complot comme premier Adji Sarr.
Dañ ko
comme Adji Sarr, mais comme jaar boobu la.
Dañ ko bëgg dugalal ci suuf, defal ko beneen complot.
Maa la wax. Maa la wax.
Yaa ilaha illallah.
Mais loolu peut-être Xam nga problème bu bon la. Mais benn émission dina na wax loolu. Nga defal ko attention ak sax boobu defal ko ay askan yëpp, nga toog nga déglu. Nga déglu loolu. Yaa ngi dégg. Loolu mooy sama affaire boobu, mooy loolu si neex Yàlla. Incha Allah ma tëjee émission loolu. Benn jour dina expliquer loolu bu baax baax baax. Dina firi loolu bu baax et puis dina tegtal la tegtal bu leer. Ci kattan la ak lam bu ñëw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci
Mbokk internet yi, Keita la woon fii ci Setsima TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.